Si Olivier Sur ba mu ñëwee, hôtel ya daw, aéroport ba ma gis ndeysaan kañe di yuux naan nañ ko bloqué ci aéroport ba.
Sur ñëw. Sur
Ba mu ñëw ñëwal.
ñu bari xamuñu woon sax sur ban heure lay ñëw ak kañ lay ñëw. Dañ doon wax rek.
Déedéet.
Sur a atterri aux environs de 21 heures à Dakar. Bi mu ñëwee dem ci hôtel ba mu nekk nekk fa.
Waaw. Waaw.
21 heures ba 2h30 du matin ñu ngi wut une salle boo xamante ni bu ñu xëyee fa la sur di rencontrer ñeneen ñi pour le reste des avocats, une réunion, ak fa la war a defee aussi une conférence de presse bu ngoon gi.
Waaw. Waaw.
Imaginez leen hôtelu Dakar yi, koo ci woo wax ko ne ko avocat Pierre Olivier Sour, avocat wu Ousmane avocat wu Macky Sall mooy ñëw, moo war a def conférence de presse, dañoo soxla une salle pour une journée. Ñu ne la on a plus de disponibilité de salle.
Waaw.
Ñeneen ñi, ñaar ñi ci xaw a compréhensif di ñu wax ne ñoom am nañ salle, ñu ne ñu da ngeen di bind li da ngeen ñu ne da ngeen di bind mail yónnee ko ci guddi googu 2 heures du matin nan ngay une heure bind mail yónnee ko, bu subaa ñu traité ko tontu leen pour wax leen.
Ndeysaan. Moom ñuy rafetal. Kan moo koy loolooy bindee mais ñoo sax ils sont élégants ndeysaan.
Waaw, ñooñu sax ils sont waaw ils sont élégants, ils sont élégants.
Te xam naa rus nañu nag, dañoo rus nag ndeysaan. Gàcce la.
Léegi nag gars yi wër ba sonn, amuñu salle. Comme amuñu salle nag, ah, ils ont dit, dégg naa maître Amadou Sall wax ko et c'était très important de le rappeler, ils ont dit à Macky Sall: bon, comme on n'a pas de salle, bàyyi leen ñu dem siège ba.
Siège ba rek, man siège bi sax moo gën a baax.
Au début am na ci ñoo xamante ne d'accord uñ ci woon parce que dañoo ne dafay nduru politique, te Pierre Olivier Sour ñëwul pour politique.
Waaw. Contrairement ak kii mbarakata be làppato ba.
Mbarakata bële lapatoto moom wax na, moom dafa ne ñëwul sax pour defante ak état bu Sénégal bi, ñëwul pour defante ak FMI, mais dafa ñëw pour rétablir la vérité, dafa ñëw pour demander li nga xamante ne mooy këyit yi ñu laajoon état bu Sénégal pour ñu mettre ko sur la table buy wane ne Macky Sall ak administration dañoo cacher une dette.
Dëgg la. Dëgg la.
Boobu ba léegi 21 septembre 2024, xaw ma 24 septembre, côté boobu la, entre le 20 jàpp le 24 la Ousmane Sonko wax ne administration bu Sénégal ci jamonoy Macky Sall dañoo nëbb une dette.
Waaw, c'est au mois de septembre 2024.
Ouais.
C'était au mois de septembre 2024.
Précisément.
Ba octobre 2025 mënuñoo gis benn këyit
Benn preuve.
Dara.
buy wane ne Macky Sall dafa falsifié ay dafa nëbb ay dette, ay bor. Ñu koy yuuxu fu ne Macky fu mu dem au niveau international ñu ne ko sawaa dëkk nee nañ. Macky nag ne attends, il faut mu ragg deram. Léegi nag léegi damaa nëbb ay bor. Léegi man damaa bëgg a xam comment c'est passé, léegi nu ñu def ba cacher ay dette, parce que man loolu jaaxal na ma, wan leen ma ko. Ñu toog ci preuve yi, nee nañ preuve yi ñu am, nee nañ toog nañ ci. Dama leen di fàttali yéen ñi may seetaan, ñi gëmoon dette cachée bi wala ñi gëm ne FMI confirmé na dette cachée bi, moo fàttali leen ne Ousmane Sonko miy wax ne dafa am dette cachée te indiwul preuve.
Waaw.
Ousmane Sonko moomu moo fi waxoon ne gis na compte 1000 milliards te ba léegi gisuñu preuve yi. Ousmane Sonko moom moo fi waxoon ne am na rapport bu épinglé Mame Mbaye Niang, mu ngi ci taabalam te dinañ ko rendre public, mu brandir ko,
Te daf ko présenté woon.
Aha, da ko présenté.
ba léegi gisuñu preuve yi.
Mosuñu gis dara.
Ousmane Sonko moom moo fi waxoon 94 milliards yi Mamour Diallo, ba léegi
Ouais.
Non, dem numéro compte ba ak compte ak banque ba la waxoon ne am na ko.
ak banque ba.
C'est vrai, hein?
Mamour Diallo mooy 94 milliards.
Waaw, dafa ne woon am na numéro compte bi ñu viré woon 48 milliards
Waaw. Xaalis bi 40 milliards.
Waaw,
ak turu banque ba boobu ba tey.
ba tey ba tey ba suba ba sànq.
Waaw,
Ousmane Sonko moo ñu waxoon ni dañ koo empoisonné,
wax nga dëgg. Waaw,
Yóbbu na ko ca fara kii ba
yóbbu na ko te
waaw,
benn substance ba.
test bi ñëw na et c'est vrai que poison moo ci nekkoon.
Yow Momar, da ngeen seet photo boobu ba usu ba mu sene ki kii toog ci ak kii ba.
waaw, wax nga dëgg. Moo fi waxoon, moo fi waxoon dafa feebar, dañ ko tey.
Maa ngi ñëw billaay li Ousmane Sonko moo fi wax dafa feebar.
Waaw, ñëwal, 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 ñëwal.
Li ma wax ni yëpp moo ko wax te indiwul preuve.
Waaw,
Ousmane Sonko moo fi wax dafa feebar, ñu ngi koy defal
stataire perfusion.
Waaw.
perfusion te amul stataire.
Stataire, stataire.
Waaw.
Waaw, waaw.
Ousmane Sonko moo fi waxoon ne day grève de la faim.
Nekk dans le coma.
Moo ko waxoon. Bi ba génn bàjjen génn di jooy.
Ousmane Sonko ñu ne ma ngay waaj a dee.
Ak ba père Habib Sy ñu génn.
Ñu ne ma ngay waaj a dee.
Ma ngi waaj a dee.
Waa kër Ousmane Sonko ñoo fi waxoon ne bañ gisee Ousmane Sonko dafa perte côté gauche am, côté gauche am.
Ñaari soxna ya. Waaw, ak problème insuffisance
Waaw, côté gauche bi.
Côté gauche bi kay la gën a baax.
rénale. Ñun peut te ak a baax. Côté gauche.
Moo fi waxoon dafa am problème ndigg.
Waaw.
Ousmane Sonko moo fi waxoon ne dafa am problème mu ndigg, graisse yeew lañ koy ci
Graisse yeer na nga yeew nañ ko doon kii. Woo foto baa ngoog. Oh là là. Régi gën leen kii bi.
ñu xëy
Ñu xool fo kii ba gën leen
Stataire bi perfusion ba
ñu xëy
ñu xool perfusion ba.
ma nga.
Xool kanam gi.
ñu xëy ñu xëy kii li ma ko xamal yëpp.
Kii man itam li ma ko xamal lépp. Kii aka doy waar.
Ousmane Sonko moo fi waxoon ndigg li day metti, dañ koy yeew garab yeew.
Moo ko waxoon graisse yeew ba mu juddoo ba tey ba mu nekk xale.
Ñu xëy gis ko muy bëre plage.
Ak bot ba bi bot waa ji.
Waaw, li ma wax nii lépp laa ma ko fekkee, li ma wax nii yëpp dama ko fekkee.
Moom Cissé nga mu def lan?
Mu xëy di bëre plage ba, di mbotaate di mbotaate
Daa ko amee ndigg de.
Xool moom ni mu laalee dëgg lu sew li daal.
Non, non, attends, non, attends.
mbotaate.
Wuyul fii mu xool bii, wuyul bii.
Waaw, bi du la demoon tëdd
Xoolal
Tribunal,
Jaawar
waajee, docteur bi du mooy xam ne de la santé.
fal nañ ko,
moo
Fal nañ ko.
fal nañ ko, fal nañ ko.
waaw.
Xoolal wuyul bi usu ñun ñu usu nag bi fii dafa Guy Marius, xam nga Guy Marius moom wan nañu flottant bu moom.
Bi tribunal ba la,
Bi tribunal ba la, bi Mame Mbaye Niang ba la, Mame Mbaye Niang ba la.
bi diffamation ba la, Mame Mbaye Niang ba la.
Ousmane Sonko moo fi waxoon Sweet Beauté am nañ agrément, ba tey gisuñu agrément ba.
Wax nga dëgg.
Waaw, daanaka kii professionnel la ba non da nga fàtte ne dafa juumoon jaawale.
Xaaral ma.
Ñëwal.
Tudd bee, tudd bee.
Waaw, Ousmane Sonko moo fi waxoon ne daa jaawale Sweet Beauté ak Omot Sène, Omot Sène la doon dem jaawale.
Tudd bee Imot Sène. Imot Sène, waaw. Waaw, wuyul bi, wuyul bi.
Bi waaw, bi lañ ko doon bindal kii ay kii mooy FRL gaa yeeg yooyu noonu lañ ko doon bindal.
Xool ku ñeme yàlla kee kële mooy xaw ma lan nama nañ ko.
Ñii
Jibi Gueye Ndiaye. Non, docteur bi waaw dama
Déedéet, docteur ba la.
maa ngi ñëw ci li fi Ousmane Sonko wax yëpp, ñi gëm dette cachée bi laay limal li fi Ousmane Sonko wax yëpp.
Voilà, ñëwal nee na tuuti.
Yaa ngi dégg, moo fi waxoon ne ñii ay docteur, ay professionnel lañu, dañuy faj ndigg, ay kinésithérapeute lañ.
Bravo, waaw. Moo ko wax. Soxna Ndeye Khady Ndiaye mu baax mi. Ajaratu Ndeye Khady Ndiaye mu baax mi.
Aïssa nee na mosul jàng kinésithérapeute,
Waaw, aji moom nee na mosul, aji moom nee na wax dëgg yàlla mës ta jàng ci star
mosul def. Borom réew mi nee na mosul def kinésithérapeute.
mos def keneen wax na ko. Ba pare jëkkëru borom réew mi nanu usu dugg na fee kii xaw a sanguwaale xaw a waaw.
Ousmane Sonko moo ñu njëkkoon wax ne xamul ndaw si mosu faa dem, mu dindiwaat ko après mu ne dem naa fa, dugg naa 10 minutes toog ne leen 10 minutes laa faj, ku nekk jël benn côté bi ma dem ndax damaa yàkkamti, moo ko fi waxoon.
Waaye toog si chaise ne leen 10 minutes laa leen may kii jàpp fii.
Wax léegi kii li ma leen di wax nii,
Moom Cissé nga ni mu toog xaw na laa bulu muñ. Nee na ma toog dem naa fa ak kanam gi ñeme gi neen dem naa fa ma toog ñaari nit ma toog ci chaise gaaw leen.
dem naa fa fekk fa ñaari nit, ne leen ñaata minutes, ne leen 10 minutes laa leen may,
10 minutes.
10 minutes laa leen ku ne 5 minutes.
kii laal fi, kii ku ne 5 minutes, kii laal fii, kii laal
Kii 5 minutes côté bi, kii 5 minutes côté bee.
fi, ñu pare ma sol sama yére ma dem.
Kon si meeku amoon na fa.
Non, nee nag su mekkool dafa yëkkati yére yi.
Waaw, ne dafa yëg ba pare nee na ma laaj sama oustaz.
Dafa yëkkati waaw, ne
Mbaa Imam Dramé la laaj.
ragal naa mu nekk moom nag.
Nee ma laaj sama oustaz. Wuyul bi wuyul bi, wuyul bi tam mayoon nañ ko fi.
Nee na oustaz bi ko dara new fa.
Kaw la
Fàtte woon naa bii, merci Momar, Momar yaa baax, bii fàtte woon naa ko.
bàyyi leen sama bàjjan,
Moo fi malaise woon, moo fi malaise woon, malaise woon,
Bi Casamance la woon. Moo fa malaise woon. Ba xool ba mee bi du jooy ndeysaan Barthélémy moo jóg. Barthélémy Dias moo jóg.
moo fi malaise.
Accompagner ko mu kii.
bàyyi leen sama bàjjan.
Waa léegi li ma leen limal nii yëpp, c'est entre 2020, 2021, 2024, 2005.
Waaye maire bi tamit. Waaw. Ak waaw.
Li ma leen wax nii yëpp Ousmane Sonko ko fi wax tege, te ba léegi dara leeru ci.
Moo ko fi wax tege te dara xewul, dara xewul.
Waa léegi ki leen wax lii bu leen ñëwee ne waaw bu ak 1000 milliards wax naa ko, wax naa fii ci 1000 milliards léegi ki leen wax lii nii nii yëpp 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 te mosoo leen ci teg dara lu leer, bu leen waxee ay li yéwén dette cachée am na fi, di ngeen ko gëm.
1000 milliards nag. Boobu c'est récent waaw. Boobu barki démb la 1000 milliards. Waaw.
Donc ñi gëm dette cachée franchement dañ maa jaaxal. Fàttaliku leen li ma leen wax ni yëpp, toog leen seen kër ngeen def introspection, xaw ma rétrospection de li fi moom. Dama leen di bëgg a dimbali, dama ñi gëmoon dette cachée bi dama leen bëgg a dimbali. Nañu def rétrospection, ñu xool les discours de 2021 à nos jours, ngeen xool discours am yi yiñ fi wax yëpp, ndax mos na ci apporter preuve wala indi lu leer balaa ngeen di gëm la dette cachée. Sawaay, dette cachée amul.
Te lépp moo ko wax de.
Rapport Prodac bu épinglé Mame Mbaye Niang amul.
Amul, wallahi
Musta am.
Compte 1000 milliards
amul,
Musta am.
amul. Détournement 94 milliards
amul,
Amul.
amul. Agrément Sweet Beauté amul.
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 Ndigg luy metti
Amul.
Ah,
Labora empoisonnement amul.
amul.
Sweet Beauté institut de matage la amul.
Amul.
Da doon politique.
Da doon
Du sama kàddu nag.
complot.
Waa ji ba mu ne les chiffres sont falsifiés, Alioune Tine dafa ne non, Ousmane day politique.
Yéen a ngi dégg.
Donc moi Léegi moi je pense que affaire yi leer na.
Waaj si buru xam nga.
Léegi nag li des mooy bi yoon nag man dama bëgg ñoom ñu fenloo ma. Génnee ne serait-ce que nu mu tuddati, rapport cabinet Forvis Mazars bi nga xamante ne
Vraiment.
Bu ko laaj nag.
Non, dinaa ko laaj.
Président daf ko dañ ko laaj interview France 24, mu ne non, loolu FMI moo ko war a génne.
Non, FMI war koo génne, je suis désolé.
Ah déet, président ko wax nag.
Nañ ñu wax lu nekk ci
Mais moo ko wax nag.
Ah déet, moo ko wax nag, borom kër
Borom kër gee ko wax.
Ndax ak
gi.
Ah, ba borom kër gee ko wax.
Borom kër gee ko wax nag.
Ak lu mën a xew, Adama, suñ xaalis lañ fayee cabinet
Moom borom kër gee ko
Non, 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 borom kër gi nee na FMI moo ko war a génne.
cabinet indépendant privé.
Mais Waaw, mais borom kër gi nee na.
Waaw.
Bien que ñun ñoo fay.
Waaw, mais nee na
Ñun ñoo ko fay, mais
Waaw, léegi nañu génneel rapport IGF bi kon.
Ah, dese na ma leer.
Dese na ma leer. Pré rapport ba nag.
Dese na ma leer.
Dese na ma leer de.
Dese na leer.
Dese na ma leer.
Léegi nag lii yëpp, xam nga lan moo am? Dette cachée amul, rapport caché moo am.
Oh.
Nëbb nañ ko de.
Nëbb nañ ko. Nëbb nañ mbir mi.
Te diggante ñoom ak rapport caché nag yàgg na de.
Waaw, du Waaw.
Ah, waaw.
Longue
Une longue histoire d'amour.
C'est une très longue histoire.
Danoo bëggante, dañu yàgg bëggante.
Entre eux et rapport caché.
Ñoo bëgg caché. Sama xel ñaaw na, sama xel dem ci usu en plein Covid mi, ndeysaan, muy dem seeti ji, dem foofu doxantu, ndeysaan, sama xel ñaaw na.
Caché bi mu caché.
Waxuma daal, man daal ku fi kol sol capuchon génn ci di dem. Fii kenn du fi Caché.
Damp caché. Damp.
Ah, retire, retire.
Retire les propos.
Je retire.
Retire, retire nañ ko.
Je retire.
Je retire, je retire, je retire.
Retire.
Hay la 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 la.
Ah, je retire, je retire.
Bàyyi ma.
Si si si.
Bàyyi ma siif, bàyyi ma siif, bàyyi ma siif, waaw, tuuti yaay nee na tuuti.
Yaa nee na tuuti, dañ soxla.
Yii.
Léegi jëlaat naa la.
Waa ji dafa mer, waa ji dafa mer.
Waay temps dafa mer.
Waa ji dafa mer de.
Siwal, siwal.
Waay temps daa mer.
Xam nga Aïssatou.
Waaw.
Li xew Sénégal warul bett kenn.
Dëgg la.
Lu tax warul bett kenn? C'est parce que amoon na ay jamono, ñoom ba ñu faloo, ñun njortoon nañ ni dinañ fexe nu ñu politiquer pour am majorité à l'Assemblée nationale. Te li leen mën a may majorité à l'Assemblée nationale mooy ñu dugal ci xelu sénégalais yi